Wane dëggantaan caaxaan yi nga xamante ni si moo nekk ci Sénégal, mu leer naññi. Seen sëriñ si tey danoo mel ni ay théâtre kat, ci théâtre la mës a dëkk. Ndax gis nañ démb Njaay, démb ñu ngi génn ay Ilimaan Moustapha Gueye, ñu mel ni ñoom, ñeneen ak ñeneen génn ne Macky Sall la ñuy jéem a défendre. Xawma ci lan lañ koy défendre, mais déglooguñ ko, te incha Allah am na ñu ko yónnee, dinañ ci defi gëstu. Mais xam naa ni waxi tappale rek lay nekk, ay yëfi tappale rek lay nekk. Beneen bi tamit, comme li nga xam ne ñu ngi leen ko doon wax ci seen sëriñ si tey, Yàlla borom bi leeral ba ci politique bi, sëriñ su bëri ñu wax ñu fen, wax loo xam ni carrément fen seeni taalibe, fen seen dëkk, tardeel seen dëkk, ay fen yu leer naa ñi fen fen. Ndax ñëw diw sàngam politicien bi dina falu, nga wax ko, nga teg sa vidéo, nga wax ko ay sa doom teg ko ne la sëriñ bi da ngay fen, mu leer nañ, ñëpp xam ne da ngay fen. Ku taxaw ne fenuloo, kooku dañ ko war a duma sax, ndax yabaate la. Nit ku fen ñu mën a teg ne la fen baa ngi nii, moo ne politicien sàngam bii dafay falu, dafay kii moo koy jàppale, dina newóob ñu mu fen ba fen fu dara nekkut, mu leer ñun gone yi. Kon dëgg Yàlla moo ko moom, dëgg moom ak ñëpp, dëgg dëgg Yàlla la, dëgg dëgg Yàlla, te dëgg moom mooy li nga xam mooy lu mujj. Moo tax wallaahi képp koo xam ne yaa ngi xeex nga nekk ci dëgg, bul tiit, bul ragal, waxal, nekkal ci dëgg, Yàlla dina àtte ba lépp leer naññ. Mais ay fen ak i naxaate yii mooy li nga xam ne jëmalewul fenn réew. Yàlla dafa toroxal seen sëriñ si, mu leer naññ quoi, dëggantaan carrément. Tey li ma tax a dugg tey naa ñëw wax ko, mais ma leen di woo ci benn combat boo xam ne ci Sénégal fii. Combat boobu, képp kuy jullit, képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, war ngeen xeex loolu. Yàpp Yàlla bi ngeen yàpp borom bi subhanahu wa taala. Ñaari koor, ñaari korité yii, koor gii di ñëw, ni ngeen xeexee, ni ngeen toogee di xeexal ay politiciens, ni ngeen toogee di xeex pour ay koom-koomu àdduna, Yàlla borom subhanahu wa taala xamal na leen ne wala al axiratu xayrun wa abqa, alaxira moo gën, ba pare dafay continuer, ndax àdduna gi dafay jeex, amul solo, te ku ci nekk waxtu wu nekk rek di nga fa jaar nga dee. Ñuy war a sóoraale dee bu baax, ñu war a sóoraale bis penc bu baax. Yéen ndaw ñi, war ngeen def benn analyse ci koor gi laay ñëw, mais dinaa leen wax benn analyse ngir ngeen mën a ragal Yàlla, ngir ngeen mën a delloo seen bopp Yàlla. Ay combat Sénégal ba mu amee ba pare, action yi am ci politique bi, ngeen di def càmbar, di def ay jàngat, mais seen jàngat war ngeen ci boole lii, war ngeen boole lii ci seen jàngat, ndax seen jàngat dafay yem ci def na nii xeex bi, système bi nii la, ba Macky Sall dina fi jóg, ba lii dina fi jóg, combat bi seen, ndax seen combat foofu la war a yem? Déedéet, seen combat waru yem foofu. War ngeen jël ngeen defaat yeneen jàngat ci combat bi nga xamante ni si képp koo xamante ni si fii tey tëj nañ la prison, di nga soxla ko la dimbali. Képp koo xam ne yaa ngi ci kaso bi, wéet ci kaso bi, bëgguloo ko, te am na kaso boo xamante ni si muy tukki boo xamante ni si tukki boobu ñun ñëpp danañ ko tukki. La waykat ba wax mu ne laysal xaribu xarib, mu ne xaribul xaribun fii saami wal yamam. Ki nekk Màkka ne tukki nekkul ni tey maanaam nga jóge saam rek nga dem fekk mi ngi Màkka, mu jóge saam mu daal di dem Yaman. Mu ne tumuranke no alxarib muy tumuranke, mu ne tumuranke nekkul lool de. Mu ne tumuranke nekkul tamit ci comme tey nga ñëw nga jóge Màkka rek nga dem Yaman, wala nga dem fii sirri wala Yaman yi, wala nga dem sirri. Mu ne déedéet, tumuranke du loolu. Mu ne tumuranke mooy ci buñ la demee ba jàpp la nga dee, ba nga deewee ñu war la génne sa kër, sa njaboot sori la, ñëpp sori la, ñu yóbbu la ca sangkaay ba, sang la ba nga set. Buñ la sangee, ñi la gën a bëgg loolu leen wax, ñu daal di jël dugal la ci bàmmeel, dugal la fi nga xam ne dootoo dellu si, dugal la fi nga xam ne sori la àdduna bi, dëddul la àdduna bi, génn la ca taax ya, génn la ca kër ya. Ndax mbokk patriote, yéen a ngi sóoraale lii, ndax yéen a ngi sóoraale bis yooyu, mu doon lu jara sóoraale, mu doon bis yoo xam ne bis yu jara sóoraale muy dee. Wallaahi dinañ tukki, te tukki googu ñuy tukki nag, tukki googu amul dellu si, tukki googu foofay tumuranke, yow kase ak sa bàmmeel, sa jëf yu baax rek moo la fay fekk ak sa jëf yu bon. Ndax yéen a ngi sóoraale loolu? Amul ñenn ñoo xam ne ci ay sëriñ dinañ toog di leen jàngal ngeen sóoraale bàmmeel googu, waaye wéet dëgg-dëgg mooy bàmmeel. Ndax yéen a ngi sóoraale bàmmeel? Ndax yéen a ngi ko boole ci seen combat? Nañu ragal Yàlla borom bi subhanahu wa taala, nañu dellu ci Yàlla, nañ xam ne àdduna du kër, wallahi. Mais yow ñaata nit lañu gis sunu morom ku dee mën a sa morom boo xam ne bu dee yow am na ku am 25 ans mu dee, yow mi am 25 ans bul ne ki am 25 ans moo dee, neel yow yaa dee, kooku sa place la nekk. Fu ñu mënta toll ci kër àdduna, ci jëf, ci doxalin, bu dee ab chauffeur taxi nga, sa moromu chauffeur taxi génn na ci mbedd bi Mu am 25 ans wala mu am 35 ans, yow nga am 35 ans, ñu ñëw ñu ne oto jaar na ci kawam wala camion jaar na ci kawam mu dee, mar day taali, jàppal ni yow kooku la ko dal gënoo ko ndey, gënoo ko bàyyi. Situation buñ toll rek suñ morom toll nañ fa dee, ndax yéen a ngi sóoraale dee. Ana lan ngeen, ana yan analyse ngeen di am ci ñun ñu nu nekkal ay suñ mbokk patriote? Barki démb am na ñu doon ànd ak Ousmane Sonko muy garde corps am boobu, kooku noonu taxaw di caméra, ndeke li muy caméra njariñ gi amul lenn lu mu ciy fekke. Tey mi ngi nii tey ca dund barzaq, mi ngi ca këru ëllëg, mi ngi ci kër ga mooy këru dëgg, muy kër goo xam si kër googu foofu la rawante amee, muy këru faw. Ku dee sa jëf la la Yàlla borom santala di attee, muy safara wala àjjana. Safara Yàlla daf ko bind pour lakke, àjjana Yàlla daf ko bind pour lakke. Safara dana fees, àjjana dana fees. Ndax yéen a ngi suuraal loolu, yéen mbokk patriote? Ana tamit su mbokk politiciens yi nga xam ñu ngi leen di gis, bëri nañ ñoo xamante ni si tey ñu ngi doon dugg ci ay luubal kees, ñoom ñu dem bàyyi fi àdduna bi, bàyyi fi alalu àdduna. Ana fan ngeen toll loolu? Ndax da ngeen jàpp ni ngeen naw seen bopp, saytaane di leen fowee ba ngeen jàpp ni rek dunduk àdduna gi rek mooy dund, ba lépp lu ñuy wax sunu mbir mi yëpp muy lan, muy mboq ba, dugub ba, lu nekk. Te Yàlla sunu borom wax na leen ne leen dafa am lenn kase mu amal leen, dafa bind doomu aadama, mu bind jinne, dafa bind jinne, mu bind nit pour benn mbir. Ku ci nekk yaa ngi ci farata, ku ci nekkul perte nga, muy jaamu Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Nekkul yaakaar Serigne Touba, nekkul yaakaar Alaaji Malik, nekkul yaakaar Baye Niass, nekkul yaakaar Maam Limaamu Laay. Jaamu Yàlla borom bi subhanahu wa taala mooy nga topp Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yàlla sunu borom ne lu leen yéen saa indil jël leen, lu mu leen tere ngeen bàyyi, ngeen topp alquran ak sunna, ngeen sóoraale seen borom, ngeen xam ne bu ngeen deewee seen bàmmeel, Serigne Touba du leen fa fekk, Alaaji Malik du leen fa fekk, Baye Niass du leen fa fekk, sëñ Muntaxa du leen fa fekk, sëñ Mahi Niass du leen fa fekk, sëñ Abdoulaat du leen fa fekk, sëñ Mbay Si du leen fa fekk, sëñ Abdou Aziz du leen fekk. Yéen kase ak seen jëf kase kase. Te ku royul Muhammad sallallahu alayhi wasallam perte nga. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na am na ñoo xam ne danoo bañ. Ñu ne ko ñu bañ mooy ñan yaa Rasulullah? Mooy mu ne képp koo xam déggal nga ma rek, topp nga ma, kooku moom nangu nga. Mais képp koo xam ne nanguloo Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kooku da ngaa bañ. Kon mbokk sénégalais yi, yéen mbokk patriotes yi, yéen ndaw yi, ana fan ngeen tollu ci dee? Kon ak lépp loo leen def, maa ngi leen di dénk ragal Yàlla, te di ko dénk sama bopp, te di ko dénk seen sëriñ sii nga xam ne lépp lu tardé ci Sénégal ñoom sóoraale wuñ. Wala wa rabbil kaaba, dama leen yërëm. Ay ñu ay sëriñ mën a toog fii, mën a woote wa Yàlla ne yow Yàlla nga, laa hawla wala quwwata illa billah. Yaa ngi sóoraale dee. Yàlla indil la alquran bii mu nekk misaal, mu ne la Firawna lim ne Yàlla la, moo tax Yàlla mbugal ko. Ay sëriñ mën a toog fii woote woo Yàlla, ngeen mën a topp ay sëriñ yoom di leen nax. Weeru kooruk Yàlla gi ñëw, Yonent bi salaasam ci koor gi laa jëm pour sëriñ si ngeen ragal Yàlla, pour ngeen dellu ci Yàlla. Yéen taalibe yi, sëriñ si buñ ragalul Yàlla, yéen ngeen ragal Yàlla. Ndax sëriñ su leen fen ay fen yu tooy xepp, ngeen koy gis di ko gisati, ñu koy weddi ngeen koy gisati. Barki alquran bu njëkk, d'accord, sunu bàyyi Yàlla na leen Yàlla yërëm, xamuñu, danoo dee ci réer goo xam ne dañ leen nax. Mais léegi réseaux sociaux yi ñi ngi leeral dëgg, lépp leer, dëgg Yàlla gi leer naññi. Dama ni leen, ndax jotut ngeen dem dellu ci alquran ak sunna? Ndax jotut ngeen topp Yàlla ak yeneen tam te bàyyi seen sëriñ si ngeen topp? Ndax jotut ngeen jaamu Yàlla, ngeen jël alquranu borom bi subhanahu wa taala, ngeen gën ko màggale xasaayatu Sëriñ Tuubaa wala xasaayatu Alaaji Maalik? Ndax jotut ngeen jël qul wallaahu ahad bi nga xam si benn qul wallaahu ahad nga wax ko ñetti yoon mooy daanaka wàcce nga kaamil, ngeen mën ko jël, mën ko weccoog leneen lu dul loolu ci ay naxee mbaay yoo xam si dara du ci dëgg? Ngeen jël alquran bi di ko fawee, ngeen jël Yàlla gi di ko fawee, ngeen jël seen diine di ko fawee, ndax topp àdduna ak dunduk àdduna gi. Ku mu neex bokkaaleel Yàlla, mais wa rabbil kaxba, damaa yërëm ñu dul julli, damaa yërëm ñu dul woor te dara jotu leen, amuñu benn ngant, ñu ngi sànq seen life. Li ngeen jàppee baax, loolu du baax fa Yàlla. Bu dee ay joxe kase, joxe ñam, nga ne mën naa joxe ñam, loolu tax ma ne damay baax, naa joxe kii, loolu tax nga ne ba am na tubaab yoo xam ne gëmuñu Yàlla, gëmuñu yent, gëmuñu diine, ñoo la dàq joxe ñam dëgg foofu. Ana ñaata bonne volontaire yi, xaw ma volontaire yi, xaw ma lañ koy tuddee, ñoo ñëw Sénégal, ay tubaab di dimbali ay nit ñoo xam ne gëmuñu Yàlla, gëmuñu yent, gëmuñu sax ay diine. Kenn du leen wax Yàllaa ngi nii, yenent bi, yenent ne, mais dañ koy def ci lu kii ak mbaax nekkul ni ngeen ko foogee de. Da ngay gis nit di joxe ñam, ñu dégg li ñu wax ci joxe ñam, ñu ne joxe ñam moo gën julli, comme ñoom nañ koy déggee wala benn affaire. Julli li gën a neex Yàlla, jaam bi defal ko, dañ ko laaj Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waxuma leen waxu Serigne Touba, waxuma leen waxi Alaaji Malik, waxuma leen waxi Baye Niass, ñu kawee ñooñu laa leen di wax. Yenent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam moom moo ne dañ ko laaj, ñu ne ko lan moo neex Yàlla, gën a neex Yàlla, jaam bi defal ko ko ci kaw suuf? Mu ne mooy nga julli ca waxtu wa ba pare nga rafetal jëmale say waajur. Kon ab jullit bu amul benn ngant da nga war a julli. Bu dee l'islam, ci l'islam nga bokk, nga wax ci lislaamu Muhammad sallallahu alayhi wasallam bi nga bokk, l'islam googee de amul benn ku yent sa musa wàcceel julli, amul ku yent bi sa musa wàcceel koor. Mbokk sénégalais yi, sóoraale leen dee, sóoraale leen dee, ndax doomu aadama yi leen tere ay julli, doomu aadama yi leen tereen woo, wóor leen ñi ay caaxaankat lan mu leer.
Dafa leer naññ naññ, dara lëndëmatut. Wallaahi dañ leen yërëm. Moo tax ñu ànd ak fit di wax te Yàlla borom bi subhanahu wa taala tax ragaluñ ci dara te tus duñu ci fekk, dara duñ ci fekk. Dama ni Yàlla borom bi subhanahu wa taala, man maa koy ñaan Yàlla na borom bi subhanahu wa taala alak seen sëriñ si toog di fen. Kon Xalaat TV, kon ni la ko booy bi waxee tamit ne la waa ahlu buruxlu pardonné wu leen, dëgg la. Seen xalaat yu pertinent yi ngeen doon indi, waxoon naa leen ko de, seen xalaat yu pertinent na, même bu pertinent wee, même yemuma ci Xalaat TV rek, xeexu naa fekk moo leen jëm. Dem ngeen ba xam ne xeexu dëgg, dem ngeen ba xam ne lii xeexu dëgg la. Ndax wax ci sëriñ si léegi Sénégal safe na. Ndax wax ci sëriñ si bu njëkk kenn ñemewul tudd benn sëriñ. Ma ne ñoo xàll yoon bi. Pape Alé Niang maa la xàllal yoon wi, man ak ñoom jijee ki ñeneen ak ñeneen, ñun ñoo la xàllal yoon wi, ak ñoom Akhenaton ak ñoom Moussa Camara. Ndax dégg naa yow it yaa ngi laal ci sëriñ si bu ngeen di bëgg a dee weq. Léegi nag dem ngeen kon ba xam ne kon système bi sëriñ si ci système bi la. Dem ba nga xam ne garaawatut, wax ci sëriñ si garaawatut. Lan moo tax da ngeen dem ba xam lii ni ngeen ko xamee, ni ngeen doon toog démb dañuy saaga ndey. Li ma leen di waxaat nii mu benn la. Fi ngeen jëm fu gën a pire ci àdduna bi ngeen gis nii. War rabbil kaaba, ku fi toog julli wuloo yenent bi salaa salaam, ku bàyyi ku dul julli yéefar la. Ku am pas-pas nga ne sa pas-pas mooy doo julli, yéefar, yéefar. Waxuma samay wax de, waxu yenent bi salaa salaam. Kon yow jullit bi del julli. Sëriñ Tuubaa sax wax na ca ba teg ci rey. Sëriñ Tuubaa wax na ci ba kooku ne kooku sax dañ ko war a rey. Donte man delluma ci Sëriñ Tuubaa, ci yenent bi salaa salaam laay dellu pour mu leer. Kuy root na nga rootee fa diine nga di balle. Fonk nañ sunu magi loolu nag, macha Allah. Waaye kin war a roy Moustapha sallallahu alayhi wa sallam la. Qualité boo leen mën a wax ci sunu mag yi, qualité yi Aboubacar yamu leen fii. Koo ci tudd ci sahaaba ya, sahaaba ba gën a ndaw duñ moroom seen sëriñ si ak koo leen fi mënta tudd. Te dafa bokk ci pas-pasu jullit bi gëm Yàlla, mais seen pas-pas yu bon yi ngeen pas ni am na sëriñ soo xam ne ñoo gën sahabatul kiram. La hawla wala quwwata illa billah. Fen nañ leen fene fen, moo tax meññant bii rek moo fi am.